Dama fanaanee reetaan, dama fanaanee reetaan. Sëñ bi, man maa ngi doog a xam li tax diggante 2012 ak léegi comédie moo fi ëpp solo, moo fi dàq fay. Loolu Pawlish Mbaye naan waxi dof. Boo xoolee ay ñoom Pawlish Mbaye ak théâtre kat ñoom ñànkook ñooñu ñëpp, daanaka 2012 ji lañ tàmbalee siiw. Nekkee Ndafa comédien bu maga maga la mag. Ndafa comédien la de. Lii mooy la ma waxoon sama boy bi bi may photo keroog. Ma ne ko danga may bett photo ba, bett ma photo ma, da ngay mel ne ku may bett. Loolu dongu ngeen fi def. Léegi da ngeen di dem ba ca passerelle ba ca kanam a kanam. Bu ngeen fa demee, su ma demee ba waaye su passerelle bi tuuti rek, danga may dab ne ma c'est le meilleur. Troisième mandat bi demande sociale la. Loolu may wut troisième mandat de. Ndafa tegaa noppalu, kenn bëggu la. Yow yaay kenn bëggut Ndafa, kenn bëggu la. Yow waa ji, boo xoolee ak lexam yi xam ne sa jarbaatu Ndafa kii, da nga koy xoolee xam ne jarbaatu Ndafa. Non, Sénégal a bari théâtre kat. C'est normal, c'est normal, parce que ñun ndeke ñun ab comédien ñu jiite quoi.
Wallaahi, fawee sa xel wala nax sa bopp mënul weesu ñu fal la 12 ans, nga bàyyi ba mu des 15 mois, nga ne dangaa bëgg développer réew mi wala dangaa bëgg liggéey réew mi. Xam nga lan laa koy wax? Li Bécaye Mbaye waxoon Issa Pouye ba muy bëreeg Modou Lo: Issa mënoo daanu daanee.